Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak, comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen rek ci tegtal yi ñu leen di baaxe te ñu yaakaar ne yu yomb jëfandikoo lay doon te am njariñ. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci tegtal boo xam ne day jëm ci xaj na ñi nga xam ne dañuy faral di mocc, moo xam mocc loxo la, moo xam mocc bopp la, moo xam mocc taab la, moo xam ak mocc gu mën a doon. Xam nga ni doomu aadama yi dañoo wuute, tey tamit wàllu faj, comme ni ma ko yàgg waxee rek, lu ne da cee mën a xaj, lu ne da cee mën a am, ndax day am xeeti tawat yoo xam ne day fayu, lu mel ni mocc moom it bokk na ci. Léeg-léeg da ngay nemm ko, yow mi nga xam ne da ngay faral di mocc, nga moccal nit dara mu am taab, nga moccal ko ko, wala bopp nga moccal ko ko, nga dem tëdd guddi googu doo nelaw, nga xam ne xañ na la nekkoon ci moom mooy wëlbatiku ñëw ci yow. Wala sax ku am bopp buy mett wala taab wala yu mel noonu, nga moccal ko ko, ginnaaw loolu nga nemmeeku ci biir njaboot gu am ay jafe-jafe, nga xam ne kon loolu ci boppam day fayu. Loolu nag lu mel noonu ñaar koy indi. Benn mooy ñàkk laaj weexal, te arab moom la tudde albayaad. Weexal day fanq lu bare bare bari. Beneen bi it mooy ñàkk am taxsin, maanaam am lu dox sa digg ak moom ba du yegsi. Waaw, loolu nag lañ leen di indil tey jii ngir baax leen ko. Beneen bi it di ñàkk génne sarax, loolu it bokk na ci luy waral moo lay indil gàllankoor. Bu fekkee yow miy faral di mocc, lii ma lay jox boo ko mënee di koy faral di ko jëfandikoo, rawatina ci koo xam ne xaj na ñemewoo ko, wala tooke loo xam ne ñemewoo ko, nga jiital ko soo nga mocc, te lu yomb lay doon incha allah. Da ngay tibb, da ngay cof tuuti suuf, moo xam bu fekkee bopp booy mocc la, moo xam taab buñ la indil la, moo xam loxo ila axiri. Boo tibbee tuuti ci suuf rek, xam nga ne suuf moom kenn mënul ko dara, tey tamit ñëpp ci suuf lañuy mujj. Boo ko defee, boo demee bay bëgg a mocc, boo ko tibbee teg ko sa biir loxo, nga gëm wax ne doxale naa ko sama digg ak yow. Boo tibbee suuf ci tuuti def sa digg loxo laata ngay mocc rek, nga ne doxale naa ko sama digg ak yow, nga gëm wax loolu ñetti yoon. Bu ko defee nga ëf suuf si ne mu dem, nga ëf suuf si mu dem. Bu fekkee taab la, mën nga ko ci ëf mu wàcce ci taab bi. Bu fekkee loxo la it, mën nga ko ëf mu wàcce ci loxo bi. Bu fekkee bopp la it, bu la neexee mën nga ko ëf tuuti rek, tuuti lay doon, mu dem ci bopp bi. Boo ko defee nga soog a def, tàmbulee def say ñaan, tàmbulee def say mocc. Boo ko defee lum indi moom du mën a yegsi ci yow, suuf si moo leen di baare, ndax xam nga ne suuf moom dara kenn mënulu ko dara. Lii nag dafa bokk ci tegtal yi wolof yoo xam ne mag ñi dañ ko daa jëfandikoo lu jëm ci loo xam ne ñu ngi koy mocc te ragal ko, wala sax am na ñoo xam ne sax dañ ko daa far di ko maase la rek, ndax man nga xeeb dara fekk boobu loola lay lor. Kon yow mi mocc ak yow mi faral di joxe garab, na nga xam ne lu ne am na ci, ndax nit ñi bokkuñu yam, tawat yi it bokkuñu yam. Am na ci yoo xam ne day fayu ci yow, am na ci yoo xam ne day fayu ci sa njaboot, am na ci xeetu tooke yoo xam ne dalay dalaat ak ila axiri ak yu mel noonu. Kon lii nag tegtal bu ci am solo la. Kon mbokk yi, doon leen indiloon tey jii ci ajuma ji, doon leen ko baaxee.
Mu bokk ci tegtal yi nga xam ne des na ko faral di ko jëfandikoo ngir aar sa bopp ci, rawatina yow miy faj, ak aar sa njaboot. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaam.